Am contentement ak mbégte ci guddi Seydina Mohamed, ñëw fii ci course bi doon dalal ay gaay, waxtaan ak ñoom ci bés bi nga xamante ni tey mooy bésu Moustapha bi mu woote fii. Du guddi yonent bi nag, gaay yi di bégee. Boo xoolee mbooloo mi ñu ngi weex tàll, macha Allah, ay nitu àjjana, xol yi sedd, xol yi féex. Ñu war a delluwaat nag ca la ñu nekkoon ci wàllu mbaax ak mbégte, ndax yonent Yàlla Muhammad soo ko gëmee sa xol dafa war a laab, mais soo ko gëmee da ngaa war a am fier ci li ngay def. Ñoom nag gëm nañ ñi ñuy def. Tey ma ñëw rek dëpp leen seen micro doon waxtaan ak ñoom, mais di gërëm ñëpp. Sëriñ Madoune Seye borom tawfeex, jërëjëf Seye, lii lépp yow la, ndax ku yokkul yaa wàññi, macha Allah, jàmbaar nga. Tey bu ñu amee opportunité ñëw fii ci course bi, dem Kébémer, fu ne mun ñu dem fa tey, ànd ak ku ci mel ni Cisco ak sama xarit bii, sama doom muy Mor mi nga xamante ni tey le grand caméraman, maa ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm nag ndeysaan kenn ci man, muy ki nga xamante ni tey Serigne Cheikhouna Sey, maa ngi koy ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Mais kenn du ajaratu Ndey Rama Soog, ndax turandoom bu tey la mu def ca Kébémer moo fa des. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama caat mi nag Ndey Màggat, Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Xale la mais ku am ambition la, mais ku am jom la. Di gërëm Balla Soog, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Cisco, Yàlla na ñëpp am jàmm. Merci. Sëñ, maa ngi lay ziar.
300 rek, waaw, sant Yàlla rek.
Dafa ndànk nag, waxal ak man ba pare.
Waaw, sant Yàlla bu baax moom. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Mais avant ngay gis Fekh TV.
Waaw.
Nga ñëw jàkkaarloog Fekh TV.
Waaw.
Ma ñëw ni la dama lay interviewer.
Waaw.
Nga ni ma carton yi dana jar, man la dana jar.
Waaw.
Li ma wax dëgg la wala dëggul?
Am na kay. Dëgg Dëgg la kay bu wér.
Nga ni ma? Kon yow boo sañoon toujours da ngay jàkkaarloog.
Waaw, ñoom.
Télévision bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
C'est vrai.
Waaw.
Kon Fekh TV am na njëriñ.
Bu baax.
Ñaata carton nga jaayagul fii?
Ah, jàpp ma ko moom, mais tane na moom, wax Yàlla moom.
Bari na de ah.
Waaw, tane na bu baax a baax.
Avant ma lay woo, dafa mel da ngaa amoon problème mu jaay.
Waaw, daanaa jaay mais bëriwul comme nii moom.
Mais bi ma la woowee.
Waaw.
Ci nga jaay njaay mu rëy mi nga jaay.
Waaw.
Tey nag looy wax télévision bi?
Sant leen rek.
Ndeysaan.
Bu baax a baax.
Waaw waaw.
Yokku ca kanam rek.
Ah.
Waaw.
Fekh TV.
Kontaan ci yéen bu baax.
Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Merci.
Jërëjëf.
Aywa, tey ma taseeg xale boo xamante ni yaakaar naa ni tey boo ko xoolee psychologiquement ci li nga xamante ni mooy sañsem rek, nga xam ni guddi Seydina Mohamed gi moo ko ñor. Ma taseeg moom fii ci course bi, ngay taalibi Serigne Moustapha. Tey lan ngay wax ci guddi gi ak looy digal réew mi ci seen gàmmu gu réy gi ngeen def ci champ de course?
Ah, guddi gi moom neex na macha Allah. Te commencé gul, neex na macha Allah te commencé gul.
Ah? Lan moo ko neexal?
Ah, xanaa ambiance bi nii rek.
La ilaha illallah. Te sëriñ bi ñëwagul.
Sëriñ bi ñëwagul, waaw.
Waaw, bu sëriñ bi ñëwee nu muy mel?
Bu ñëwee day gën a neex.
Mais sa jàllaa bi rafet na.
Merci.
Kontaan naa. Tey maa ngi taseeg koo xamante ni yaakaar naa ni kenn la ci champ de course bi. Ma taseeg moom fii ci gàmmu gu réy gii ni guddi Seydina Mohamed. Sëriñ Moustapha war koo def fii. Tey noo gisee bés bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek, ñu dellu sant waat Yàlla rek.
Cey.
Xam nga Casamance dafa sori.
Ah bon, Casamance nga jógee?
Jógee Casamance ba Tiwaawan dafa sori.
Ndeysaan.
Fa tabaarkallaa dañuy sant Yàlla rek.
Foo dëkk ci Casamance?
Maa ngi dëkk Ziguinchor.
Ziguinchor, ci biir Ziguinchor.
Biir Ziguinchor laa dëkk.
Bu ko nga dëkk wala yaama tooñ wala.
Maa ngi dëkk Santhiaba.
Waaye Santhiaba.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Ñaanal Mouhamadou Moustapha. Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam.
Ndeysaan.
Yàlla Sama xol sedd na trop, Yàlla mën na ko.
Kon sa xol sedd na.
Yàlla
Mbaa xam nga ni waa Ziguinchor yëpp ñu ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Ndeysaan, dafa mel ne xol bi
Ñu ñaan, waa ñaan Yàlla rek.
Cey.
Sëñ Moustapha Sy, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sàmm ko.
Ay waay.
Si barke yonent bi Yàlla man.
Fekh TV mooy gis ku ne. Xale bi xol ba tooy na. Ku ko xool comportement bi, nga xool déguisement am, nga xam ni kii Moustarchid la. Di koo xamante ni bëgg Seydi Aboubacar mais bëgg Seydi Hadji Malick. Ma jàkkaarloo ak moom fii ci champ de course. War ko dëpp sama micro nag waxtaan ak moom ci bés bi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ñu lay delloo ziar.
Tey loo yëg?
Macha Allah, macha Allah, vraiment tey moom kontaan nañu moom.
Sa xol sedd na.
Guy guy guy.
Te pourtant sëñ bi ñëwagul.
Wallahi.
Waaw, bu sëñ bi ñëwee nooy def?
Ah, macha Allah, macha Allah.
Ah.
Dinañ kontaan de.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sa kooku al aminay baayam.
Wallahi.
Ak xusbul wujudi wa nihmatal akwaadi Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Al Maktoum.
Oh, sa xol sedd Ah.
Nañ ko Yàlla fayal.
Sëñ Cheikh.
Ah.
Yal na nañ ko Yàlla fayal.
Loo wax ci télévision bi Fekh TV?
Macha Allah, baax na de, baax na.
Fekh TV.
Fekh TV.
Dama bëgg nga abonné nag. Muy télévision boo xamante ni si yaakaar naa ni réew mi moo ko téyel boppam.
Ah. Aha. Wallahi.
Boo demee abonné def Fekh TV.
Fekh TV.
Waaw.
Waaw, ok.
Seetaan sa bopp.
Waaw.
Kontaan nga.
Jërëjëf.
Jaajëf te jërëjëf. Tey nag ma toog ak koo xamante ni kenn la, ndax Adja la, bëgg Seydina Mohamed, bëgg Seydi Aboubacar Sy, mais bëgg Seydi El Hadji Malick. Ma tase ak moom fii ci champ de course, Serigne Moustapha woote fi, mu ñëw di ko jëmmal. Ma war ko dëpp sama micro rek, ànd ak télévision bu mag bi di Fekh TV. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Macha Allah, ñu ngi ziar bu baax, di sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla mayee kàttan ak wér ba nu fekkee bis bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi sant sëñ bi bu baax, di ko ñaan gudd fan ak wér. Macha Allah, ku xool lii rek kontaan.
Dëgg la.
Ku xool lii sa xol sedd guy. Ñun dañu ñëwoon indi ay berndeeg yooyu. Moo ñun fi dëkk bi lan dëkk.
Fan ngeen dëkk ci dëkk?
Fii Arafat bi, sëñ cité sëñ Mansour lan dëkk.
La ilaha illallah.
Ñu ñëw indi ay bernde di xam nga loolu tamit si gàmmu la bokk.
Dëgg la.
Waaw, si Yàlla si lu mu wax ak sëñ.
Ma ni dompat sax ci sot la bokk.
Ma ngoog si la bokk. Mu ngi noonu, kon ñu ngi ñaan Yàlla may ñu téewe déwén yu bëri, di ko fekk ay at yu bëri si barke Seydina Mouhamed.
Ndeysaan,
Yàlla bu waaye noog suñu góor gu baax gi moom moo nu jiital ñu ñëw di indi ay bernde si dëkk bi, macha Allah.
ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waa, maa la koy delloo.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla wér a wér.
Fan nga dëkk ci Tivaouane yow?
Maa ngi dëkkee Arafat.
Dafa mel dama laa xàmmee.
Waaw, sa kanam bi nga wax bi nga jàddee ne ni xaw naa.
Waaw, maa nga jànge métier ci atelier Baye Sidi Thiam.
Waa, kon foofu la foofu.
Xanaa war nga maa xam.
Waa, xam naa la.
Tey nag bés bi ma gis sa jigéen ñi vraiment jàpp ci, ñëw def ba mu baax, am lu ñu la seereel ci bés bi nga xamante ni mooy guddi Seydina Mohamed gi. Loo ci mën a wax ak loo mën a seereel réew mi?
Waa, non, guddi gi moom liñ ci mën a wax bëri na. Parce que boo tuddee Seydina Mohamed rek, sallallahu alayhi wa sallam rek, li nga ci mën a wax bëri na.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, dëgg la.
Donc ñuy ñaan Yàlla, Yàlla teewe ñu ay déwén yu bëri ba ñu mën koo fekkee.
Waay, ndeysaan.
Parce que lii quand même dal na xel daal, dal na xel ci jullit.
Non, dëgg la, dëgg la,
Donc ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla di ñu ko gàmmool ay gàmmo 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 yu dul jeex.
ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
Te sëñ bi ñëwagul.
Sëñ bi ñëwagul, moom lañ leen teeru. Dégg man leen dañoo teel a ñëw, comme ber lañ doon indi, man lañ leen delluwaat kër ga.
Loo wax ci télévision bu mag bi di Fekh TV, loo koy ñaanal
Waa, ñaanal ko leer gu bëri, mu yokk lool, gis-gis ba yaatu.
mu yokk lool? Ndeysaan, kontaan naa.
Waaw, loolu am solo.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, xam nga tey boo gisee ni ma toogee nga xam ni Seydina Mohamed kenn du moom. Barki Seydi Aboubacar, ànd ak télévision bu mag bi di Fekh TV, war a waxtaan ak askan wi nag. Lu xew, mbégte, bànneex, fekk leen ñu sañse monsieur ak madame. Mën naa ne maa ngi lay ziar.
Delloo naa la ziar.
Mbaa yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Tey ma gis ngeen ñëw rek lal seen basang toog di xaar sëñ Moustapha moom Seydi Hadji Malick mu Seydi Aboubacar. Tey nan nga gisee bés bi ak noo ko mën a jàngate?
Ah, kontaan ci rek nag. Fas yéene jàkkaarloog suñ sëriñ rek Seydi Mouhamadou Moustapha Sy.
Laa ilaaha ah
Taataan li mu fi wax. Di ñaan Yàlla ci barke borom guddi gi.
ah,
Yal na Yàlla taas ñu ci leer gi.
cey, loolu nga ci am ci looy wax.
Loolu laa ci am.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Yow kii loo séq ak moom?
Kii sama mag la.
Nga ne ma da ngeen a xaw a nuroo.
Sama mag.
Waa léegi noo gisee guddi Seydina Mohamed gi sëñ Modou Moustapha war koo def fii?
Waaw. Waaw, dañ ci sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, di sant Yàlla biñ ko fekkee waatee. Yàgg nañ cee te yàgg nañ koo teewee. Di sant Yàlla bi nga xam ne teewaat nañ ko ren. Ñëw fas yéene koo màggal comme niñ ko daan màggalee rek. Di ñaan Yàlla lépp lu fi wàcc ci xam-xam rek ñu jariñoo ko.
Est-ce que
Di ñaan sëriñ sunu sëriñ Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, Yàlla yokk ay leeram te tas ñu barkeem. Mission bi nga xam ni yanu na ko, Yàlla may ko wér ak gudd fan bu mu ko mën a àggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
loolu nga koy ñaanal?
Waaw, loolu laa koy ñaan.
Man loo may ñaanal man télévision Fekh TV?
Li ma lay ñaanal mooy gudd fan ak wér ba seen télé bi Yàlla gën koo yokk ba mu àgg fu kawe seen jot mu gën a amin.
Ah, noonu la ma ko bëggee nag.
Yàlla na ko Yàlla def ci barke.
Acca bismillah. Jërëjëf. Tey nag maa ngi fii ci champ de course ci guddi gi nga xamante ni mooy guddi Seydina Mohamed. Ma fekk fi ay waa kër Seydina Mohamed, mais fekk fi waa kër Seydi Hadji Malick, mais fekk fi waa kër Seydi Aboubacar Sy. Tey moo war a waxtaan ak ñoom rek ci bés bi, naka lañ ko gisee ak nuñ ko war a mën a dundee. Non stress wala stress wala lu mu mën a doon. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla wér.
Tey ma gis ni vraiment dafa mel ni xol dafa neex, mais mbégte dafa am ci guddi Seydina Mohamed gi. Sëñ Moustapha mu Al Amin, waaye sëñ Moustapha mu Serigne Cheikh woote fii tey, ngeen war a jàkkaarloog moom, naka ngeen jàngate yëf yi?
Xanaa kontaan rek nag, kontaan rek, bëgg a màggal guddi gi rek.
Ay dëgg la.
Waaw, ànd ak moom rek ba mu jeex tàkk, ba mu sedd guy ci daraja Mouhamadou Moustapha Sy, suñu sëriñ bu baax bi.
Ndeysaan. Dafa mel ni daf ngeen a am ci moom cofeel.
Billaahi, cofeel ju sedd suñu xol sax nag. Billaahi, cofeel gu sedd suñu xol.
Ana sëñ bi, ñëw na wala ñëwul?
Sëñ bi seegu.
Waa sëñ bi lu muy def ci kër ga?
Soobee Yàlla mu ngi si ñëw de, léegi moom la ñuy xaar.
Ndeysaan.
Bu deg see dinañ ko teer.
Nga xaw a triste daa mel ni.
Billaahi.
Yow mii jaaxal nga. Jërëjëf. Tey maa ngi tase kenn nag koo xamante ni si taalibe Seydi Aboubacar la, mais taalibe sëñ Moustapha la. Ñu nekk fi ci champ de course, mu ñu war a waxtaan rek ci bés bi, naka lañ ko gisee ak naka lañ ko jàngatee. Mbégte la wala no stress wala lu xew? Maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais ci loo ne? Dafa mel ni damaa gis mbégte ak bànneex sa kanam, lu xew?
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, ndax ñëw si guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu boo kontaanul ñu laaj la ko.
Dëgg la.
Nga war fee fekk jëmm joo xamante ni mu ñu koy tuddee Seydi Cheikh Mouhamadil Moustapha Sy, muy kenn si ñun. Kooku tamit boo kontaan ñun ñu laaj la ko. Moo tax suñu kanam dara munu see génn lu dul li nga xamante ni moom mooy mbégte. Waaw, kontaan nan bu baax a baax a baax. Dañ doon ñaan Yàlla daaw fekkee ren mu may ñu ko ñu fekkee ko ba talaat ko ba ñëw si champ de course di xaar si Cheikh Mouhamadil Moustapha, di ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla indi si jàmm, mu ñëw si jàmm, fekk ñu si jàmm, gàmm si jàmm, delluwaat si jàmm, mu ëpp réussite si gàmm yi fi daan jaar yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais damaa gis ni mbégte am na.
Waaw.
Mais lii ma gis nii, bu Moustapha ne tël, naka lay demee?
Waaw, xam nga moom dafa préparé ak njabootam, yar leen si ak dal, yar leen si teey, yar leen si yar. Looloo tax ak lu mbooloo mi bari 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 bari, bu ñëwee kenn ku nekk fa nga yemoon, fa nga nekkoon, fa nga toogoon, foofu ngay nekk.
Dëgg la.
Ndax li lay jariñ ci moom nekkul li nga dem jox ko loxo, déedéet. Li lay jariñ ci moom mi ngi fi nga toog, fi ngay toog, ndax dafa ñuy waxoon ni at tarbiyatu min wara il judur. Kenn ku nekk fa nga nekk, fa ngay nekk, li ma war si yow ma koy def si yow.
La ilaha illallah.
Waaw kay.
Kon xanaa moo tax écran géant yi am nga xamante ni foo toll seen sëñ Moustapha.
Mi ngi noonu nag, loolu moo ko waral.
Ay mbay.
Tey jii nii Satado bu nekkee fii si Tiwaawan, ñan nekk sa gannaaw Tiwaawan, ñan nekk sa gannaaw Tiwaawan, moo xam kër Baaba lan nekk, moo xam kër Mambay lan nekk, moo xam kër Baakar ak fun mën a nekk.
Kër ma, kër ma.
Satado bi nekk fii biir Tiwaawan man ne leen a alimenté do leen fekki Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nag. Loolu sax tuuti na pour exemple, mais pour ñu dégg rek moo tax ma joxe exemple boobu noonu.
Waarati nga ma de. Jërëjëf. Ñu ngi fii ci course bi, ndeysaan, ci guddi Seydina Mohamed, war ko gérer nag, ndax ci nga xamante ni tey mooy sëñ Moustapha Sy moom Seydil Hadji Malick mu Seydi Aboubacar Sy woote fi gàmm gu rëy. Ma ñëw fekk course bi ay xale kese nekk fi, ay jeunes, xale yu am ambition, xale yu bëgg li ñuy doon, waaye xale yu bëgg li ñuy def. Ma bara koo waxtaan ak moom rek ci bés bi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Abdoul Aziz.
Lan moo doon say tànk, Abdou Aziz, ci bés bi tey?
Ñëw fekke si gàmmu si, ndax sëñ bi moo woote, ñu ñëw fekk si ko, war a ñëw fekk si ko.
Ci
Def ñëw wàllu si ko quoi. Ñëw teew ndax moom.
Jàppale ko ci bés.
Jàppale ko si bés bi.
Guddi Seydina Mohamed gi.
Waaw, ndax moom rek mooy suñu yaakaar.
Ndeysaan.
Moom lañ yaakaar tey ak ëllëg.
Cey.
Waaw, yaakaar ne incha Allah dinañu yóbbu sa àjjana ya.
Dëgg la waay.
Waaw, incha Allah.
Wala mu teg leen ci yoonu siraatal.
Waaw, mu yoon, waaw, yoon.
Tey lan ngay wax askan wi? Xam naa ni xëy na sa xol moo sedd ba xamuloo loo war a wax wala mooy loolu, mais tey lan ngay wax askan wi ci bésu tey bii, lan nga leen di dalale?
Waaw, di leen nuyu, di leen wax ni bienvenue, ñoo fii gàmmu gi ñoo ko bokk, waaw.
Kontaan ngeen?
Kontaan nañ, waaw. Lekki lépp lépp daw na, lekk yi neex na, waaw. Suñu xol féex na daal. Suñu xol féex na, waaw.
Ndeysaan. Suñu xel feex na.
Waaw.
Yow loo bokk ak Siteu?
Si.
Man damaa yaakaar da ngaa bokk ak Siteu yow mii.